Adja, dernière chance, Papa Djibril Fall mi nekk ci journalisme bi di jàngat ba gis dëkk bi yàqu, mu daw ni saraax dugg ci politique bi pour wàllu ñu ñun ndaw ñi. Papa Djibril dafa dem Bakel, dem ñëw, ñoom waa coalition Sàmm Sa Kàddu ñu daje di wax ak di xool lañ fa jëlee gannaaw bi nga xam ne Barth saaga na fa saaga yu metti, waaye jégglu na saaga yi encore. Moo tax sax indi ma ko victime net, parce que comme débat bi kii na ma ni nañ ko bàyyi mu sedd. Pape Djibril nag yëkkati na fa ay kàddu wax ñu président Diomaye mi jóge woon fii doon wala ji waa dëkk ba nan la def ba mu demee. Ndeke président wàccul. Président jóge fii dem na ci avion ba di naan café ak naan comme man aw ma woon avion bu njëkk ci kaw ay oto laa yoroon, waaye comme léegi maay président am naa avion ak hélico bu na am café, mu toog ci kaw di gunaandaat ba ñibbeem jot mu ñibbisi. Waa dëkk ba mer nañ. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii la def. Pape Djibril moo ñu ko nettali. Alaaji Modou, jox ma Pape.
Le président de la République, est-ce que xam ngeen lu mu def bi mu demee Bakel? Dañ ne les présidents conseil départemental yi ànd ak maire yëpp dañoo daje ne bu ñu sañoon nga ñëw ñu yóbbu la nga gis li xew. Fii may wax ak yow, ils sont très en colère. Parce que dana leen loolu du ma ko mën, man daal bàyyi leen ma, comme léegi am naa roppalaan ba may wut nguur gi nag aw ma woon roppalaan, waaye léegi comme am naa roppalaan léegi avec une bonne une machine à café ak yooyu yëpp ci kaw, bàyyi leen ma rek ma nekk ci kaw survolé, ñu may toppatoo ci kaw, su ma paree delluwaat sama dëkk, delluwaat Ndakaaru Njaay. C'est ça qu'il a fait. C'est inadmissible. Au même moment, il y avait aussi une danse du scalp au niveau de Dakar Arena. C'est inadmissible.
Adja, mbir xew na de, am na lu xew de. Bi ma tegee élément bi ba pare, rési nee nañ ma président wàcc na. Rési nee nañ ma président wàcc na. Waaw, xam nga lii laa indi woon.
Waaw.
Mais nee nañ ma président wàcc na ci biir askan wa ba joxanteeg ñoom loxo. Man leen amut Moodu, nañ dem ba xam di ngeen ma wan image yu bees yu président wàccee biir Bakel di jox loxo victime yi. Nañ dem.
C'est bon, c'est bon.
Situation sanitaire d'exception, une situation quand la situation actuelle, c'est que nous avons depuis notre départ.
Sur tous les plans. La situation telle que décrite est
Non, man kay rési ñoo waroon def lii rek parce que man lii waa déet, mais moo doon ni ma am na élément, ma ne ko loolu amut pour man su tegee dama leen di rusloo, mais waruñu ko foon teg parce que ñun Pape Djibril dernier sens lim ñu wax dañ ko gëm. Ñun ñu ñëpp ñëpp ndaw ñi lu ñu Pape Djibril wax dañ koy gëm. Ñu gëm ni lii mu ñu wax président dañ ko mere woon parce que nan la mën a demee di survoler ci kaw di naan ataaye bàyyi waa dëkk ba ndekkee wàcc na. Omar, noo gisee affaire?
Waaw, xam ne àddina ma maam Biram wàcc, maa ngi koy nuyu bu baax di ko masawul, daa xawoon a grippe.
Waaw.
Maa ngi dégg gars yi di ko Xam na maam Biram dama ko dégg mu grippe, ma koy masawu, mais ma naw ko.
Grippe bi dafa yaatu.
Non, maam Biram man sama binante wuñu parce que demlante wuñu, mais xamante na nii ci liggéey bi. Ma ne maam Biram gor la, xaw ma fu mu juddoo waaye gor la. Parce que keroog bi ñu fi Walf Net juumee ci mbiri Barthélemy gi, mu génn musuma tooñ waaye tey damay jégul ndax tooñ naa. Ba mu ca jógee la feebar. Maanaam gor yooyu da koy feebar.
Gor yooyu da koy feebar. Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne bu leen yenn yi dalee, maanaam dañuy làqatu ji, ñii dañuy feebar.
Mooy wax lu nekkul.
Am ñoo xam ne sax mën nañ fa jaaree, maanaam gor la ñoom mënuñu yenn yi. Maanaam buñ ko defee seen dund dañuy dem làqatu ji. Pape Djibi waroon dem làqatu ji.
La dafa juum rek.
Mais est-ce que li ci Mame Birame mi ngi ci moom? Waaw, parce que nag li naan fen montagne glace la.
Biram moom juum, dañoo dafa am keneen ku bind.
Waaw, keneen ku bind, mais ni mu ko defee mooy responsable, mais ni mu ko defee après pare grippe lii da ngay naan gor quoi, gor. Am na yoo xam ne xaju ci. Yaa ngi gis fen montagne glace la, heure bu xëyee day seey. Waaw, te du yàgg fen loolu da jarul tàmbali. Mun nga nax benn ñaar nit, mais mënoo cee dëkk. Dem nag politicien bu ne am na nun ko askanelee ci réew mi, kii saagakat bi la, kii tooñkat bi la, mais kii fenkat bi la. Loolu nit da koy maytu. Man image yi bi ma déggee Pape bi wax démb, man jour bi Diomaye demee, presque chaque jour dama ko doon suivre pour xool évolution bi. Waxuma la tax image yi ñu wane, mais am na image yi gën a garaaw. Man jour dama ne sax est-ce que lu tax ñuy jaarale fii président ak oto bi? Parce que ci ay dun la ak ay carrières yoo xam ne presque oto yi dañ doon weng. Parce que comme zone militaire dafa bëri risque. Te président mënu teg fépp tànkam, même dund am na fu ñu koy yóbbu sax hélico lañ koy jaarale. Da ngay dégg ñoo xam ne ñu dund gi yegseegul yegseegul, parce que tànk fa mënul yegsi, te boo fa jaaree gaal wala oto dafa bëri ay risque. Loolu tax président di survoler yenn zones yi. Yemuñu rek ci président teg fa tànkam ni ci liñ gis.
Waaw.
Mais am na beneen preuve, mooy am na benn bébé.
Waaw si.
Boo xam ne dañ ko tuddee président. Dañ ko teg ci loxoy président.
Mais est-ce que Pape xibaar yi amoon na ko, Omar?
Non, RTS man fa ëpp ma ko information xanaa. Te pour un homme politique, pour man bëgg a nekk au parfum de l'actualité, mën ci wax à 20 heures. Man de heure bu ma amee jot dinaa pour xam li gouvernement bi def, pour bu mu mënee toog fii mën ci wax wala sama chronique ak yooyu, 20 heures damay jàpp la RTS pour xam les activités du gouvernement. Parce que looloo normal pour un homme politique. Bul xool Diomaye, bul xool Sonko, mais lu jaaru la pour nga xam lan moo xew, pour nga mën ci wax. Man foofu laa ko seetaanee ban jël doom joo xam ne am na ñaari fan, jox président ne ko tuddee na leen ko Bassirou Diomaye Faye. Loolu bu dee ay fee la yoo xam ne teg nañ seen bët. Léegi yow, pour des raisons politiques.
Gaawal yow it, ah, ñëwal continuer.
Mais moom ñaari xibaar la ma jox de.
Pour des raisons politiques.
Des na, jeex na.
Pour des raisons politiques nga génn di wax loo xam ne amul.
D'accord.
Te li grave mooy journaliste yi jàkkaarloog yow xam na ni li ngay wax amul. Ah, journaliste yi la teg micro. Xam nañ li ngay wax amul. Sa naataangoo politicien yi la wër xam nañ ni li ngay wax amul.
Macha Allah. D'accord.
Waa Bakel ya tax ngay wax xam nañ li ngay wax amul.
Macha Allah.
Kon wax jooju loo ci jublu, gor day maytu yenn yi.
Macha Allah, jërëjëf Omar Bun Xataab gi ma jigéen ñoo ko bokk dégg nandoo. Foogoon ñu bari foogoon nañu président wàccul ci dëkk ba. Ba ni am na ñoo xam mere nañ ko, ndekk président wàcc na sax ba gis kañ ko tudde, waaw.
Waaw, c'est que nag boo dégluwul information yi, topp yoonu Bakel, yoonu suuf gi rek di lijjanti sa benn naataango bu nga xamante ne ni yéen a ne yéen a bokk seen kuréel gu ñu tuddee Sàmm Sa Kàddu. Man nag jot na nag pour ñu def pétition comme ni ko jigéen ñi jot defee, pour ñu changer seen tur bi, ndax Sàmm Sa Kàddu bu nga xamante ne nii chaque jour ñit ñi nga xam ne ñoo ko sekk ci ay bêtises rek la ñuy dëkk. Boo saagawul yaa ngi tooñ ñi nga xamante ne ñoo di force de l'ordre yi. Boo deful loolu yaa ngi sosal président de la République bu nga xamante ne ni même bu dul RTS, journal yi nekk ci médias yi nekk ci réew mi yëpp dañu wane mbir mi. Omar mi sànq bi muy wax maa ngi xalaat barki démb laay seetaan journal RTS ñuy yëkkati bébé nii, jébbal ko président de la République ne ko yow la ñu tuddee doom ji. Kooku kay bu wàccul woon, est-ce que nit ñooñu dinañu am pexe ba di dem di jël seen turu ak doom ni mu saxee ci xol? Nga jël li gën a fort ci yow, nga jël ko nga tuddee ko ko. Yow nga mën a toog ci ab bërëb, média yi wër la, ngay toog nga sentir que ni léegi bi may wax ne maa ngi gis Pape Djibril bu muy wax dafa mel ni ku tiit, parce que li ngay wax yow leer na ne ni boo paree gars yi ñëw weddiwaat ko. Seen tur bi nañ ko changer, ndax li ñuy wax ak li ñuy doxalee.
Njuumte la rek. Njuumte.
Non, lii du njuumte, mënoo dëkk chaque jour ci bêtise.
Non, njuum la.
Kii xam nga ab kuréel sax kenn mën na juum, ñenn ñi jubbanti ko, mais yow mënuloo yéen ñëpp yi nga xam ne ay responsable ngeen, chaque jour yéen a ngi def ay bêtises yoo xamante ni c'est du n'importe quoi. Ngeen bëgg tamit après ñu jox leen réew mi ngeen gérer ko.
Non, garaawul, beneen yoon du ñu dalaat.
Bu boobaa xanaa si ay fen ak ay yoo xamante ne ni yu yenuwul maanaa la ñuy ànd ak Sénégalais yi.
Beneen yoon du ñu dalaat incha Allah, lii njuumte la rek. Adja, Pape Djibril, dernière chance incha Allah.
Saa man awma lu ma ci wax.
Lu tax?
Dara lu ne fànn kenn du ko jeex. Joxal Pape. Joxal El Hadj.
Doo dal ci kaw régime yi def lii, parce que lii Pexe régie la.
Duma ko def bàyyi le jeune dafa indi lu leer.
Est-ce que vidéo yi yu kii D'accord.
Yow bàyyi ma waaye joxal kii. Man dama cee rus sax man nga naan la.
Njóogu.
Waaw.
Pape Djibril dafa ñoo jox xabaar boo xam ne ku ko dégg yow mi dékkul Bakel sax sa xol day metti. Président bu ni nongu ci avion daan ni démb aw ma ko waaye comme am naa ko du ma wàcc naan xel leen kafe gi jox ma ma naan. Wër ba mu neex ko mu ni waat mes. Ginnaaw bi nekkee am na vidéo yoo xam ne président dem na saafante ak ñoom yéeg ci comme gi ni ko Omar waxee carrière yi wàcc yéeg def discours. Ñu tuddee ko fa xale mu téye ko ci loxoom.
Waaw, xam nga seen kàddu rëcc rek, xam naa niñ koy sàmmee moo baaxut parce que kàddu yi rëcc di jaar ne rek parce que ji démb taxaw na di jéggul.
Waaw Bart.
Keneen ka kàddoom moom it abakel boo yaa ngi koy tegal abakel.
Dites à vos supérieurs.
Waaw, kii it ñëw moom di wax wax joo xamante ni bii méngoo wut ak dëgg-dëgg li nga xam ne mooy li am. Xam nga lii moom kersa la. Waaw, tey jii xam naa ni kuy mbokkam am nga kersa ci kàddu yi, mais nag mais moom nag kàddu yi mel ni da koo tàmm nag Omar.
Wala alaaj yamal ci biir rek alaaj bul jeex.
Xam nga moom amul problème bi de parce que Parce que defe naa ni moom Boo ko xoolee déglu ay waxam, wax yi day nii lay faral di mel de.
Alaaj bul jeex. Bul jeex. Waaw, mais ñëwal ci
Semaine bi yëpp.
Ndax nag ku mel nii jar naa yóbbu assemblée parce que tamit attention, parce que bu fekkee dañu bëgg assemblée bi nekk assemblée boo xamante ni bi ña fay nekk dañ ñuy wax dëgg, li ñuy wax lu jub. Am na ñu ñu war a tànn, am na ñoo xam ne bii defe naa ni tànn leen yàq la quoi.
Ah.
Rawa
kenn mënu kenn réew ko mënu koo tee dem.
Buñ jëlee ñoo xamante ne bi ña ngay saaga, jël ñoo xamante ni bi mën nañ lay ñëw ñu wax leen lii ñu wax lee. Ah, xam nga yooyu ay mbir yooyu yoo xamante ni bi mbir yu danger la. Donc il faut que ñu delloo si waat xel yi, xoolaat assemblée bu baax a baax, yan nit lañ war a yóbbu ñu représenté ñu. Waaw, parce que tamit ñëw fekk li ñëpp gis nga ne lii amul, ah, daal ne président dafa ne ca kaw Ne leen ba may campagne boobu mënoon naa ñëw kii, waaye gi léegi ginnaaw am naa avion, am naa hélicoptère,
Di naan café.
Du ma wàcc.
Ci kaw daay nekk di leen wër. Nee na loolu la président.
Su ma paree
Mbub moomu mu daggal président Jomaay, mbub moomu moo jekkut ci Jomaay, du Jomaay, mbub mi moo nekkut Jomaay quoi. Mbub moomu xam nga tey attention, am na noo xamante ni su ma la bëggoon a sosal yow, am na loo xam ne su ma ko waxee fa ma nekk lañ may njëkk a weddi parce que da du méngoo quoi.
dañ naan mënta
Parce que dañ naan du sooy bu.
Waaw, dañ naan lii non non loolu du son yi bu quand même.
Ah d'accord.
Hein?
Waaw.
C'est que bu fekkee ne yow da nga nekk expert en matière de inventé et de sos, même bu fekkee ne yaa ngi sosal nit, da ngay xool lu xam ni Ko tegee dina kole.
Lu méngoog moom.
Dinañ ne ah lii de méngoo nag kii.
Lu méngoog moom.
Aha.
Ah yow président Diomaye fi mu toll nii bi muy soog a falu ñu jël ko di ko partager ay kii am, ma ne kii Diomaye photo wu photoom di.
Waaw.
Bi mu koy photo wu inspecteur des impôts la.
Si si.
Kookoy Diomaye.
Nekk kii bu fekkoon am na ñoo xam ne bañ nekkee buñ nekkoon poste ba mu nekk rek, bu doon nitu tiitar poste ba mu nekk rek bu fa nekkoon dundee nañ ñeneen.
Waaw, dëgg la de.
Ah Yaa ngi dégg.
Billaay.
Mais Alaaji foofu profité wax la rajo bi mu nekkoon.
Waaw.
Ba léegi ña nga Bakel tey bi ñu xëyee seen éléments yi te xaw ma ndax déglu nga ko, ñi ngi naan am na ñuy jox ceeb foofu ñu delloo ko parce que xaw ma lan ak lan ak lan, ñoom ñi ngi ba léegi.
Waaw, mais diaboliser mën na ñàkk, kaay ma wax la leen, mais foofu sax Mën nañ faa jox sax ñenn ñoo xamante ni mën nañ wax ne delloo nañ ko
Jeex na.
Fekk ñu denc ko.
Parce que ay yeneen i kii politicien mën nañ leen a infiltrer def loo leen yenn yi.
D'accord, waaw, baax na.
Comprendre nga, c'est que yooyu day faral di am ci kii yu mel noonu.
D'accord, incha Allah. Baax na Mbengue, jërëjëf.
Mais am na loo xam ne kenn du ko politiser.
Baax na Mbengue.
Kenn du ko politiser, dese nga 4 minutes de.
Déedéet.
Kii numéro deux.
4 minutes xanaa jeex na, jeex na carrément nga naan 4 minutes. Jeex na carrément.
Ah, moo numéro deux.
Merci beaucoup Modou.
Wóor na Yàlla.
Nee na jeex na.
Modou ko damay chronomètre muy chronomètre.
Waaw.
Est-ce que du est-ce que du Modou da laa njëkk a départ?
Sa chronomètre Non, da ngaa commencé foo xam Modou dafa commencé te yow commencé goobu yaa ngi waxtaan.
Non, non, Ma ne li ma la wax leer na.
Allez, merci.
Waaw, léegi comme moom mooy moo jiite kay, bàyyi ko mu tëj rek.
Modou ñëwal.
Ku jiite?
Kii tëjal. Man mii maa la jiite kay.
Xam na.
Nangul ma ko.
Xam na.
Yaa jiite plateau bi. Yaa
Non, damay déglu Modou. Xam Modou affaire sécurité xam naa ne xam na ci dara. Parce que des fois ngay bu ci wax da ngay xam na ci dara.
Yaa jiite plateau bi.
Président bi dem ci yooyu du moom sax mooy programme yi yëg fii Wala yaay ñi maîtriser zone bi.
Jeex na.
Ñu naan ko fii am na risque, jëlal lii, am na lii, am na lii. Président daa am yoo xam ne moom du ko maîtriser, ñi ànd ak moom ñoo naan ko jaaral fii ak.
Macha Allah.
Waaw, daa am yoo xam ne.
Jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye, jërëjëf Adja, jaajëf sax ci temps bi gaaw, ndax saa mii ku ko bàyyi woon ak temps bi mu xëcc fi nit kucc kuccal ko, te loolu laa doon bañ.
Day ko xaabaabal. Merci beaucoup.
Waaw, ba suba ak jàmm, wax dernier chance incha Allah. Boo daanoo da ngay faxasu rek jógaat incha Allah, ñu jubali 2029, dernier chance.
Jóg bi di yomb, dafa doy waar. Allez, jërëjëf.